Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi fii ci Daaru Minam, fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Comme ni ngeen ko gisee, ñi ngi ci biir kuréel bi. Xam ngeen ne léegi tey rek, incha Allah rabbi, ñu tàmbali sikar si, waaye ñu toog ak Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Abdou Latif, di ndaw ci sëriñ bi. Sëriñ bi doxale ko suñ diggante ak ñun. Ñu koy ràññee bu baax ci ndigal li nga xam ne mi ngi koy jëlee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñu ko indil. Tey ji nag mu teew fii nag ci bisu Zikrullah bi nekk ci biir kees gi. Sëriñ bi, sa taxawaay bi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci turu Yàlla wi, mu nekk loo xamante ne nii waxtu wu jot rek sëriñ bi mi ngi koy doxale suñ diggante, muy indi ndigal li. Loolu dañ cee war a sant bu baax a baax. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ñaan suñ borom yàggal la lool te wéral la.
Loolu de moom ak cant rek laa ci mën a wax, cant gu ma ci am gu rëy ci man. Li ma gën a lu ma gën a neex Cheikh Mbacke Baye Fall moom amul, te li ma ci gën a tee neexaat mooy sëñ Muntaxa ci boppam ba muy mën yónni ci Baye Fall yi, dafa ne sa bokki Baye Fall yi nangam, lu muy wax rek dama sa bokki Baye Fall yi. Loolu la sëñ Muntaxa baaxoo wax ba tudde ma Baye Fall far ko muy wax naa Cheikh moom ab Baye Fall la moom, te loolu nag lu rëy ci man la. Am na bis nag wax ci lu gën a sori sax, ma wax ne soxna Binta mooy waajur sama waajur, di waajur moom sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa wax ne daa amoon cër ci soxna ci Cheikh Ibra, te daa mel ne cër ba mën na ko rafetale. Loolu nag bu rëy ci man lool. Kon nag bis bii ne bis yi ko njëkk rek, sëñ bi daa toog ba bis ba woo ma, fekk dama njëkk a jox ndigalul naa dem ci sëñ Xabaan ñu waajal njàngam alxuraan bi. Ca ngoon mu woowaat ma ne ma dama bëgg nga wax sa dama sa bokki Baay Faal yi ñu ñëw si karal ma, ndax xaj na fi xaj. Ma ne ko loo ko bëggee ak waxtu loo ko bëggee mën naa leen tontu bala maa dem, mën nañ ko, noo ko bëggee mën nañ ko naa defee. Noonu laa joole doole jotal ndigal li dem ci kër sëñ Amdi di jëm ay ci Baay Faal yëpp. Te loolu dajee feeñ, ndax biñ ko waxee yàggut, te gis naa ne dañ ko war a gonte, waaye ci suba rek la kër gi tàmbalee feeñ. Loolu nag sëñ bi ci boppam booy wax baatu waxal sa bokki Baay Faal yi ñëw si karal ma, ndax dama nam sikar, dama caa déggee yu bari. Baatu dama ne nam sikar ci moom mooy saf ko ak Baay Faal saf, te ak Baay Faal képp ku sëñ Tuubaa saf, képp ku bëgg sëñ Tuubaa da nga bëgg Seex Ibra, ko képp ku ak Baay Faal saf ak da nga bëgg sikar. Moo tax sëñ bi day toog mu yàgg mu ne dama nam sikar, dama bëgg nga wax sa bokki Baay Faal yi ñëw sikaral ma. Loolu nag la waxaat ci yoon wi, te moom laan wax rek ba leen di bëgg sikar loo. Ba tax na nam ko daan amee rek, loolu wóor na ma ne la koy amee waat, li mu ci bëgg lépp danañ ko am, ndax Baay Faal yi jaxal nañ seen lépp, ñëpp ñëw nañ, ñëpp daje nañ, te waxtu bi jotut. Moo waxoon ne buñ ñëwee, buñ noddeegee ba noppi nañ tàmbali sikar si, bañ nodd wu njëkk fajar ñu yeeyu ko ba beneen yoon. Ñoo ngi ci di waajal jekk, waaj nañ ba jekk ngir bëgg na géegi daanu ñu tàmbali ba fajar. Ñooy noo ngi fi, noo ànd liggéey bi. Liggéey bi dafa ñor sëriñ bi lool, te sëñ bi nag li koy ñor lépp sëñ Tuubaa ñor ko, ak mu bëgg murid jariñ sëñ Tuubaa rek moo tax, ak Baay Cheikh Ibra ñor ko, ndax Cheikh Ibra ku xam ku jariñu sëñ Tuubaa moo la jàngal ñu jariñoo sëñ Tuubaa. Kon ku bëgg sëñ Tuubaa, ku bëgg jariñu sëñ Tuubaa da nga bëgg Cheikh Ibra. Man daal sant naa Yàlla lool, te am bi sëñ Muntaxa ne ma Yàlla daal defal lu jafe, ndax Baay Faal yi mën nañ la jox seen addiya, mën nañoo romante yow di dem ak ñëw, waaye boole la seen biir nag yombut, te yow Yàlla defal na la ko, Yàlla defal na la Baay Faal yi boole la seen bopp. Loolu nag dafa rëy ci man lool, ma sant Yàlla lool. May ñaan nag nag Baay Faal yi nuy liggéeyal sëñ bi, di làq ay ngërëm sëñ bi, di dem làq sëñ bi nangul na ko, Cheikh Ibra nangul na ko, sëñ Muntaxa nangul na ko, maa ngi ci liggéeyal sëñ bi bu faaw incha Allah. Jërëjëf. Ku bëggoon Cheikh Ibra la, ku fonkoon Cheikh Ibra la, bari na ko gis ci mbiram, waaye lépp mag gi bëgg sëñ Tuubaa ak fonk gi fonk sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa mëne su ko bëgg fonk ko di des Cheikh Ibra ginnaaw. Loolu ko sëñ Tuubaa ba sëñ Basiru bëggee woon. Sëñ Basiru bari na lu mu wax ne sa son baay ba wala mooy taalibeem bu mag wala nangam, yooyu lay wax buy wax tudd Cheikh Ibra ci mbindam, Muridul Kabir wala mu ne Cheikh Ibrahima Fall wala mu ne sunu waayu Cheikh Ibrahima. Loolu nag bëgg sëñ Tuubaa, ku bëgg sëñ Tuubaa da nga bëgg Cheikh Ibrahima, loolu la ca feeñ. Te sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa mi itam loolu rek la ca nekk, bëggu bëgg sëñ Tuubaa, bëggum jeex sëñ Tuubaa, Moo tax moo ko tax a bëgg Cheikh Ibra, moo ko tax a jeex ci Sëñ Ibra, moo tax lu mu yàq misaal ko Cheikh Ibra. Bu toogee ba naan dama bëgg, dama namm sikar, wala sa bokki Baay Faal yi ñëw sikaral ma, loolu kay fii la yem a yem. Xam ne xolam kon Cheikh Ibra nga ci xolam. Cheikh Ibra nag li ma ci wax rek, ku bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Cheikh Ibra. Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra mën seen xaajale. Sëñ Cheikh Ibra it moo nu woon nu jariñoo Sëñ Tuubaa. Loolu rek moo waral ak seenu bëgg sëñ Cheikh Ibra, seenu Cheikh Ibra. Sëñ Basiru mën nañu wax lu bari ci digg ma Cheikh Ibra ak ay seere yu bari mën nañ ko ci tudd ci ay jotaay yu mu amul Cheikh Ibra, njabootu Cheikh Ibra mu yor ak nu loo Cheikh Ibra ci yu bëree bëri. Waaye yooyu yëpp lii rek mooy wax ji, daa bëgg Cheikh Ibra, bëgg Sëñ Tuubaa, bëggal Cheikh Ibra, moo tax mu jàngale ko lépp lépp.